Baay, ndax juruñ ma. Ci suma baay Malick Cissé laa jëm. Buñ noon ku ne na dem ci sa maam, ci Alsaan Mbombe laa jëm, jëmuma ci Baay Ñas parce que du suma maam. Waaye nag buñ noon kan moo la doy ci àddina ak lim indi, man ba ca Baay Ñas laa jëm, waaw, ndax lim indee ma doy. Mooy Yàlla jiñ toppee Baay rek, mais pas Alaaji Abdoulaye baayam ak maam Astu Jànqaay yaayam dafa rafet. Ñun suñ yoon nekkul ci loolu. Ci li suñ yoon nekk mooy mbaax gim indi, njub gim indi, leer gim indi, xam-xam bim indi, looloo ñu ñor. Man ci lii laa concentré. Moom mi indi mbaax gi nag baax na ba kenn mënu koo joxoñ. Moo tax awma lu ma joxoñee Baay, lu mooy rek li sëriñ bi waxoon. Baay Ñas nga ne ma, ma ne la jullit la, point. Yokkuma ci dara muy yàq tàgg bi. Baay Ñas nga ne ma, ha, ma ne la jullit la, point. Duma ci teg dara. Lu yonentu Yàlla Ibrahima bàkkoo ne moom la doon yonentu, boo fa tegee Baay jox nga ko dayoo. Mais yabaate ak réew gi nekk ci ñeseen gu ndaw gi, waa loolu duñ ci wax. Seen xamadi gi ñu nekkee, seen réew gi ak yabaate gi ak xeebaate bi, duñ ci wax. Lu sa bàyyi liggéey ci faydu bi fekk santoo Ñas joxuñ la cër. Dañ lay wan ne yow daal lu ndaw lu tuuti nga, taalibe nga, yemal palaasu taalibe. Mais taalibe dina ëppale sëriñ bi. Taalibe dina ëppale sëriñ bi, ndax taalibe cër la pour mën a dem. Fa nga mën a yem nag ci yow la, fi sa mbëggeel yem rek fa nga yem. A Baay Ñas amutoon ñu sëriñ ay sëriñ. Yéen ñi xam Baay xam ngeen ne moo raw ay sëriñam. Mais yabaate gi ñeseen gi nekkee ak xeebaate bi, yow nit koo xam ne xamoo ko, juróo ko, jëndaloo ko, magoo ko, moo la ëpp wërsëg, ëpp la xam-xam, mu fonk la ngir sa maam, di la jox ñaari loxo nga koy jox cati loxo. Taxul laa doon sëriñ da baadoo la piir la la def. Nit koo jurut, jëndoo ko, mu mag la, ëppoo ko xam-xam, mu ëpp la wërsëg, nangoo sukk màggal la ngir Baay Ñas mii sa maam, nga jox ko cati baaraam. Baadoola la la def, waaye defut la sëriñ. Baadoola piir la la def. Mooy lan? Mooy cër bi mu gis ci yow ba jox la ko sa yow, yow war nga ko ne tu le mérites pas. Man de doomu adama boo xam ne man màggal naa la pour jox la ñaari loxo nga jox ma benn, suñ tasewaatee benn laa lay jox. Ndax li ma gis ci yow ba di ko màggal, boo ko gisul ci man ba apprécier ko, c'est pas l'appel ma lay màggal, ah, parce que gëmuma la. Su ma njëriñ ak su ma lor nekkul ci yow. Mais yabaate ak réew gi ñeseen gu ndaw gi nekkee ak xamadeeg xeeb nit ñi daf leen def ay arriviste, maanaam kaw kaw yu teraanga bett. Seen jikko yooyu na ngeen xam ne jëlewu leen ko ci seen maam Baye Niass. Seen jikko yooyu na ngeen xam ne jëlewu leen ko ci seen maam Maam Alaaji Abdoulaye Niass. Ñaar ñii ñooy seen maam, royukaay leen war a doon ci yéen, doon sas woo xam ne fu ñu tegoon seen tànk di ngeen ko fa jéem a teg, waaye bokk ci rek taxul kenn jox la cër, ndax ñun wëriwuñ dereti ñeseen. Suñ deret yi ñoo ñu gënal ñeseen fuuf. Buñ tegoon deret ne bii Ñas la, bii Siise la, man ci suma Siise gii laay dee, ndax njëriñ ak lor a nekkul ci deret. Li mooy dëgg. Ma bëgg nag ngeen régler te xam ne yéen a ngi ridicule seen bopp. Seen dara yu rëy yu cëkk yi su ngeen ñëwee mel ni ay dof nekk ci dëkk bi, ñu leen di reetaan rek. Wally Seck fii la leen jëloon, lu ngeen ko defalul ci teraanga amul. Tey wëyatut leen parce que amatu leen. Ngeen ridicule, wàccee seen bopp, wàccee seen daraja. Géwéli Medina Sabax yi dañ daan ñëw di leen rëkkal, kenn déggatu leen. Salaam Diallo fii la leen doon jël, kenn déggatu leen parce que amatu leen lu ngeen joxe. Bu fekkoon ne nag da ngeen yemoon seen palaasu maam, Wally day ñëw sukk ci bunti kër gi di raam di joxe àddiya ak ñaanlu, waaye da ngeen wàcc seen ànd. Tey ana ngeen, yéen ñi Wally doon woy, da ngeen déggati seen tur ci moom, parce que moom la bàyyam ne la donnu ne ca am ca fulla, raam daan la donnu. Mu ngay riita mbale ba mu saf. Tey la gën a siw, tey la gën a xew, tey la gën a am teranga, tey la gën a ubbeeku. Ma Yaasin Maar, yàlla na jàmmam yàgg. Waaye yéen ñi wàccoon seen ànd fekk ko, ana ngeen tey?
Yéen ñi seeni ndaw yi, ku ci jaaraat yoon boobu, fi say mag mujj rek ngay mujj. Waaye ku ci topp sa yoonu Baay Ñas, Yàlla ci boppam moo lay gërëm, te ku Yàlla gërëm, yonentu tàmpel la, àdduna gërëm la, nga am àdduna am àllaaxira. Réglé leen seen bopp te xam seen ànd. Ñàkk ngeen fulla, ñàkk ngeen fayda, yéen ñi koy def. Waaw, ku ci bëgg a tourner su ma wax ne moom daal dafa toog ci internet wax ko ñeseen yëpp, maa tey. Yaa ko wax, man waxuma ko. Li ma wax dama seppi leeral, su ma yoon nekku ci. Nu ngeen ko déggee rek yéen a xam. Man nekkuma fi di ko neexal ak ut nu may naan lu ci jub ci Yàlla la, lu ci jub maa tey, lu ci jubadi man la neex ma wax ko. Point, ñu jàll ci leneen. Loo mën defal, nekkuma ci loolu sax. Yenn dëgg yi jarta raay. Seen maam yi bind neen, wax neen, yar neen leen, jëf neen, ngeen gis, ngeen bëgg a yabaate ci kanamu nit ñi, mel ni yéen a ñu moom. Faaw ngeen am ku mel ni man jàkkaarloog yéen di leen ko wax, du leen rus, du leen faale. Mu di leen neex ngeen di ko dégg, mu di leen naqari ngeen di ko dégg. Period. Mais dafa am lu am solo. Soi-disant muqaddam yi nekk Dakar di katt ci xale yi rek di fenal Baye Niass. Xam Yàlla gi ñu tourné ko def ko ay philosophie, théorie, mel ni ñu ngay xamle Yàlla te la ñuy xamle du dara. Ku ca yàgg, boo yàggee weddi ko, te weddi ko mën na jur weddi Baye. Waa lii duñ ci wax wala dañuy noppi boobu tam dañ koy bàyyi. Sëriñ bu fi muqaddam seet si jox la àddiya, wan la ne mu ngi ci, nga dem mbooloom bëgg la rek nga noppi ci dëgg gi. Hey, yonentu sallallahu alayhi wa sallam mu ne ku gis dëgg noppi ci, fa huwa sheytaanun axraf. Yéen kilifa yi ay seytaane yu muuma ngeen di doona, parce que yéen a ngi gis dëgg di ci tegg seen tànk te amulu leen benn importance. Seen teraanga nekkul ci muqaddam yu ndaw yi, dañuy ñëw di dem te yéen da ngeen di sax. Yéenay défenseuru dëgg. Kuy def dëgg di am koy sóoraale ak looy rus, yow nekkoo ci dëgg. Ku nekkul ci dëgg mënta def dëgg. Boo ragalee ku la xas ci ji jamono, ragal ku la jéppi, ragal ku la xañ wër sa gëm, doo wax dëgg. Te yéen ñii kilifa di mag, bu ngeen waxul dëgg, kañ la dëgg di feeñ? Fii mu nekk mbiram baay mi yaatu na ci àdduna, waaye xam nga lu jafe? Sëriñ bu jub bu la yar ba nga yaru, mu xamal la Yàlla ca na ko bàyyi indi, doxal la séeru ba pare jëñax la nga jaamu ji Yàlla, moom bëreetut moom. Waaw waaw, ana seen résultat? Ñaata nit ngeen yar yéen? Génne leen seen résultat. Maanaam su ma wax ji li koy dëggal mooy ana seen résultat. Sëñ Aliou Cissé de mën nga ko indi résultat. Suma maam Serigne Mbaye Niass mën nga ko indi résultat. Suma maam Abdou Niang mën nga ko indi résultat. Suma maam Thierno Hassan Deme mën nga ko indi résultat. Cheikh Omar Touré mën nga ko indi résultat. Yéen ana seen résultat? Ana seen résultat? Mooy wane damay fenam dëgg laa wax, damaa réew wala réew ma kay jeex na. Yéen ñan ngeen defar? Ñu ne ah, diw dee ku jub la, ku màndu, ku ragal Yàlla la, diwa ko yar. Ana yéen seen résultat? Waaw, mbër mi moo fi ñëwoon ñaan, gouverneur diw ñëwoon na ci moom. Non, dalaa seet si ngir bàyyi wala mu ñëw ut si lasaraar ñaanal ko, nga doon sëriñ lasaraar ñaanal ko, après jeex na. Mais ana sa résultat? Xoolal fi Baye Niass jàppee Seydi Aliou Cissé ak fam ko bàyyee. Daf koo jëlee balaa Laxdari, yar ko ba mu doon alimu kullu fadni, lépp la xam. Yar ko ba mu yaru, ba du tëf li mu jublu penku, du tàllal tànk mu jublu penku, mu yégal ko ba mu kawe. Baye Niass xaatir na rek ne Seydi Aliou Cissé waxal ci li ma xaatir, sëñ Aliou wax ci te jokkoo wuñ. Ba mu dem dénk ko njaboot gi, dénk ko jumaa ji. Baye day am na résultat. Ah waaw, mais yow mii toog fii naan mag nga ak nangam, ana sa résultat? Wan ma. Ana sa résultat? Yéen ñeseen gu ndaw yi, ñi ci yabaate te réew te xamadi laay wax, régler leen te xam ne nit ñi faalewuñ leen. Mën ngeen a fen, mën ngeen a tappale, mën ngeen a waat ci Baye Niass te du dëgg. Bëgg ngeen jigéen, tayal ngeen ci jaamu Yàlla. Wër sëriñ moo leen gënal wër masala. Fu sëriñ nekk ci tund bi xam ngeen ko.
Sëriñ bu mën a takk, sëriñ bu nangam, bu ngeen paree garam place di jëw nit ñi, di duul, di lekk ak naan ak doxat ba guddi ngeen dem tëddi, ba suba teel ngeen tëddi. Génn leen ci yëfi caaxaan yi ngeen nekk. Guddi dafa foor. Di leen utiliser seen guddi yi te fekk seen bopp, xam ne noon bi ngeen am muy seytaane du leen bàyyi. Seen maam yi liggéey nañ ci seen deret, tuuti ngeen di def dem. Génn leen ci yëfi caaxaan yi ngeen nekk, amul njëriñ. Yéen bu fajaree ngeen dem tëddi nelaw. Kañ ngeen di yeewu? 3 heures, 4 heures, yóotu seen téléphone: ahlan wa sahlan yow Seydi, kayfa xaalak, foo nekk, doo ñëw, doo ñëw si saay bi, saay ataaya. Nit ñi di wasifa, ngeen dajaloo. Taalibe bu leen seet si woon ngir bëgg Baay Ñas du wasifa waale. Yéen ay dàq kaa di kaa si seen biir saal yi. Su doomu aadama yi bëgg Baay Ñas kii nga doom xaram, tegal lekk bi fii, yaa ngi tur nit ñi, di gëdd nit ñi. Maanaam civilisation sax amu leen ko. Civilisation waxtaan ak nit sax amu leen ko. Xamu leen, amu leen savoir vivre. Di gëdd doomu aadama yi leen bëgg te di leen xidmaal, di neexal doomu aadama yi saaga seen ndey. Mais ba kañ? Toog foofu nag, lekk, indi yàpp nii, su ngeen paree, waaw, noo def nag, indi sa àddiya yow. Dara, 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 dara ngeen mënul ci jigéen. Ku ngeen laal mu xeeb leen. Suturaalu leen seen bopp, bàyyiwu leen seen jabari bàyyi taxi ja, bàyyiwu leen seen jabaru mag yi, bàyyiwu leen seen doomi mag yi, bàyyiwu leen kenn, jàmbur yeeg mannequin yeeg ñépp. Wallahi du seen njëriñ, du seen avantage fii ci àddina ak ëllëg àllaaxira. Lu mooy waye di loo leen ñàkk loo leen fayda, mënut koo def te du ko def. Kon génn leen ci li ngeen nekk te xam ne amut njëriñ. Li am njëriñ mooy jàng. Bu ngeen mënta jàng, ragal leen Yàlla, dëggal ci seen xol bi te bëgg Baay Ñas mu xamal leen. Yoon wi gën a gaaw ci am xam-xam mooy bëgg Baay Ñas te muy dëgg. Wallaay ndeysaan. Soo ko mënta bëgg, bëgg-bëggulu ko rek. Waaye yéen, place bu àdduna di defaroo, ngeen juddoo fa, yàqoo fa, fu ngeen di defaroo? Place boo xam ne àdduna ku bon fa ngay dem pour mbaax, yéen fa ngeen juddoo, fa ngeen dëkk, ngeen yàqoo fa, fan ngeen war a defaroo? Fan ngeen di defaroo? Te ma wax leen li gën a garaaw, yéen ñeseen gu ndaw gii, xam nga li gën a garaaw mooy ñi ngeen di àndal di def lu bon, ñooy ëlbate ko di ko wax nit ñi, seen sutura di xaawee ko. Da ngay waaxu ànd ak nit sa oto dem Dakar, mu utal la jigéen, ngeen laalante, kooku xam na ko, wax na ma ko, wax na ko keneen, wax na ko keneen. Ëllëg bis boo nekkee xalifa du la faale, danaa naa ay kii maa ko daan wutal jigéen. Yéen bu ngeen mënta ñàkk a bon ba ñàkk a bon, def lu bon, waa du ngeen dagg billet dem ba Kigali, Rwanda, jigéen yu njool 2 mètres ci kaw, taati nooy neex, nga dal ci hôtel, wàcc, sumi sa costume, jàpp ci xale yi, nàmp ba doyal, ñib si waat, téye sa sutura. Waa doo suturaal sa bopp? Mais ci sa biir taalibe maam ñi nga war a jiite ëllëg ngay katt. Rafetul waaye gis nga ni wax ji ñaawee, dafa fekk jëf ji ñaaw moo tax nettali bi ñaaw. Mais bu jëf ji rafetoon rek, wax ji mënta ñaaw. Kon ku fi romb jëf ji nag, ñëw ba ci wax ji naan non, waxam rafetut, seytaane nga, naa fekk nga su ma gat newu ci yow, lijjantiwuma la sax. Dem leen ngeen jàngi. Bu ngeen mënta jàngi, dem leen jaamu ji Yàlla. Bu ngeen ko mënul, dem leen liggéey. Jàngoo, liggéeyoo, jaamoo Yàlla, ne naxanteeg tappale rek ak sonnal sa baay mënta nekk. Da ngay gis ñeseen boo xam ne baayam day doon kilifa, mu nekk ci wetu baayam, nga foog ne dafa bëgg baayam, di jëriñ baayam. Boo ko jegee rek xam ne bëggul baayam. Dafa amut liggéey ci àddina. Baay ji mag te ñeseen day napp ci doom, ñu jege seen baay pour ministre yi ak alal yi bu ñëwee ñu mën di récupérer di faj seen soxla, mais pas seen baay moo leen ñor. Leen ko def loo, di leen wax loo xamuñ li xew, duñ leen informer dëgg. Mais c'est grave. Jaay sa dignité baay ngir alalu àdduna, jaay sa personnalité Baay ngir alalu àdduna? Lu ko jar? Lan moo ko jar? Dara jaru ko. Merloo taalibe yi, naqaril seen xol, dara jaru ko. Xoolal campagne bi passé, Modou Ndiaye Rahma ak Pape Demba Bitèye, nañ leen campagne le ci àjjuma ga ca ziyaara ba, ñu toog noonu, c'est pas normal, rafetul. Loolu daf may métti ba tey. Mais da nga ciy wax ñu ne da nga am problème ak Modou Ndiaye Rahma wala politique nangam. Non, ñun suñ gis nga maa gën a yées ci àddina, mais du ma foyee Medina Baye. Amut sëriñ bu ma mus a dem sa kër Medina ñaan la xaalis, ñaan la dépasse wala jël ci yow yére, duma ko def. Su ma amul dara lu ma la jox, bàyyi naa la ak li nga yor ba pare, ñu waxtaan ci xam-xam, ma jóg dem. Medina ba mu jeex nag, kenn du ne moo ñëw suma kër moo fi def lii, amul. Du mag du xale. Te ku ma nawloowul sa jikko, du ma taxaw sa kër. Moo tax kër yi ma dem Medina dañ koy compter. Yow soo ma matul nawle, buggumaa ñëw sa kër because awma lu ma fay def. Damay yëkkati suma loxo ci kaw ne amul kenn ku ma dem sa kër ñaan la dépasse wala ñaan la daraay àdduna, soxlawuma ko. Medina ba mu jeex amul. Parce que ñun dañu bëgg Baye Niass te bëggantu wuñ ko. Mais nag su ma waree bon, ah non, day neex nag, mais am naa fu ma war a boni. Man jógee naa fi dem ba Praia ca Cap Vert pour dallu, ma jógee fi dem ba Marrakech pour dallu, ma jógee fi dem ba Dubaï pour dallu. Maa bon suma bon, mais duma ko askanalee Baye nag. Loolu man lay concerné man. Waaye yéen ci biir pays bi ngeen di bonale, di jaxase muqaddam yeeg kilifa yi. Muqaddam bu ngeen meree dóor ko ci kaw mag ñi, ku leen kontaan loolu lu mu bëgg mag ñi jox ko ko, parce que yéenay fenkat yi nekk ci diggante muqaddam yeeg mag ñi. Waaye du dara lu mooy ñàkk bëgg Baye Niass bi seen maam rek ak ñàkk ko fonk. Su ngeen ko bëggoon te jox ko gëddam, ku ngeen gis muy yàq ngeen mere ko, bañ ko ngir Baye Niass, bàyyi ko ngir Baye Niass. Moo tax ñetti dóor rek ngeen di dóoree nit ñi. Kii doomi xaraam la, parce que yéen yéenay doomi xaraam, yéen ñi koy wax nit ñi. Dafa bañ Baye Niass parce que yéen a xam nu ñuy bañee Baye Niass, mais nit ñi ñemewuñ Baye. Nit ñi ñemewuñ Baye Niass ba di ko bañ, ndax xëy bëtu ak jalaaliyatu illaahi gi nekk ci Baye, personnalité bi ak dignité bi, foo koy bañee, fooy jaar. Waa léegi suma bàjjan Ajaratu Ndey Siise, yàlla na ko Yàlla yóbbu ci àjjana yi gën a kawe, moom ku ma dimbale la, maa ngi koy gërëm bu baax. Daf ma wax benn bés mu ne bàyyam Seydi Aliou Cissé moo wax mu ne lépp lu la naqari ci Baye Niass, ma ne ko waaw bàjjan, mu ne ma mbaax goo xamut la. Dégguma li mu wax nag, mu répété waat ko. As time goes on, may am a better understanding ci li mu wax. Mu ne lépp lu la naqari ci Baye Niass, ma ne ko ah, mu ne mbaax goo xamut la. Xam nga wax ju rëy la. Wax ju rëy mu ngi noonu. Lépp lu la naqari ci Baye Niass, ma ne ko ah, mu ne mbaax goo xamut la. Maanaam Baye amut lu bon, léppam mbaax la. Waaye yow yaa xamut mbaax gi nu mu mbaaxoo, moo tax nga mer. Bis boo ko xamee xam ne Baye rekk la bëgg, waaye Baye rekk a jar a bëgg nag. Kon yéen su ngeen bëggoon Baye Niass, Yàlla wërsëgal leen mu jur seen ndey ndey, seen baay, seen baay baay, seen bàjjan, seen whatsoever, waaye daal seen deret ku ko topp mu dem ci Baye. Yéen a waroon a takku ba dëgër ne suñ itti ku war a yàq li fi Baye indi ñu yàq la. Jaral nañu dee, jaral nañu lu ne, mais du ngeen ko def. Du ngeen ko def de, du ngeen ko def. Seen bopp rek a leen ñor. Moo tax Baye international la, waaye ba tey ñun taalibe Baye duñ international.
Ni Baay toll ci Yàlla, tegal ma ko nelee pour ñu mën a waxtaan. Maanaam débat bi du foofu, suñ ci duggee rek man sax damay gàgg parce que xaw ma ko, du ma dem. E tolloo xaq qadrihi wa miqdaarihi al azim, mënuma caa wax. Bàyyil, bàyyil. Mais dimension politique bu Baye Niass, dimension intellectuelle am, ñun yegguñ fa. Te bëri neen moom kenn la woon di ak as lëf ci mbooloo ma ko toppoon te muy dëgg ci ñoom. Xam nga, tente international sax amuñ ko, maanaam gàmmu international amuñ ko. Li fi Baye bàyyi woon rek la ñuy répété te mënuñ ko. Baye moom da daan toog 10 heures ba 10 heures, mais paa yi boo leen tegloo 10 heures ba 10 heures dañu mujj réer parce que wéruñ. Comme Yàlla nag wan nañu ne physiquement sax ñun duñ bàyyi, maanaam lu ñuy bëri bëri physiquement mënuñ koo roy. Xam-xam bi kenn ci ñun yoru ko. Xam-xam bi moom wax jee fi neeg nangam, kenn ci ñun yoru ko. Waaw, Seydi Barham radiyallahu anhu, dama ko dégg mu ne dafa toog ak Alaaji Abdullahi al Xalifa mu baax ma, Papa As, yal na Yàlla yokk leeram. Moom daal biñ toogee Maroc di waxtaan, mu ne ko: "Barham, déggoo sikar si Medina?" Mu ne ko: "Dégguma ko." Mu mel ni ku ko dóor na ko: "Déggoo sikar si?" Mu ne ko: "Wallaay Ñas, dégguma ko." Waxtaan boobu di dem nag ba mu ne ko: "Man daal li ma métti mooy leer na ma ne am na loo xam ne ci Baay kenn xamu ko te yóbbuwaale na ko. Kon ñun kenn jotul xam-xamu Baay. Bàyyil waxi Barham Diop bi, indil waxi Cheikh Omar Touré radiyallahu anhu, góor gu mag ga ca London." Daf ne: "Tabarakallah." Ñu ne ko: "Lan la, Touré?" Mu ne: "Góor ga ma àndatoon man." Ñu ne ko: "Ah." Mu ne: "Kenn ci ñun, sans exception, misri rek ñun ñëpp jotuñ pëndam. Maanaam fu Baay romb ba pënd bi romb, ñoom gisaguñ pënd bi, bay gis tànk yi, bay jot jëmm ji, bay jot xaal bi, bay jot maqaama bi, bay jot cër bi dëgg-dëgg cëri Baay Ñas, kenn ci ñoom jotu ko." Cheikh Omar Touré àtte na ko. Kon donnu Baay moom mën na nekk waaye mënta nekk, ndax ku ne am na xalifa. Su Yàlla uutewul te ne: "Yaa Daawuda inna ja'alnaaka xalifatan fil ard", kon suñ ne Baay du am xalifa, tooñ la. Mais nag ci dëgg-dëgg fa may waxee, Baay mënta am xalifa ndax du ko ñuy doon. Waaw, mën naa juum nag, xam-xam bee gàtt te làmmiñ bi rëy, waaye dëgg-dëgg Baay Ñas mbëgg dëgg-dëgg ba may wax, man mii la may wax, ah non, du lu ñuy doon, kenn mënu ko. Waaw, moom képp la. Waaye nag nit mën na nekk xalifaam, nit mën na doon dara ci moom, mais dëgg-dëgg doon Baay Ñas from A to Z, 1 ba 100, moom mënul nekk. Kon yéen su ngeen xamoon Baay te bëgg ko, yéen ñeseen gu ndaw gi may wax nii, yéen ñeseenu mbarakata yi, konoon da ngeen di protéger Baay Ñas, da ngeen di jéem a xam lu yoonam, da ngeen di jéem a dund yoonam ba pare di ko nàmpalaate. Lii mooy dëgg. Waaye nag ay fenkat ngeen, ay naafeq ngeen, ay caga ngeen, ay sàcckat ngeen, ay baadoola ngeen, ay bandi ngeen. Bandi jikko la, caga jëf la, naafeq waxin la ak doxalin. Seen doxalin moo leen qualifié ci naafeq ak caga. Waaye nag mënta tere ne kuy seen maam ay seen maam. Ngeen jël loolu di ko utiliser contre Baye. Li ngeen di yàqal Baye Niass dara dara matu ko. Waaye sant Yàlla, xam nga ñun Baye moom yomal xiyam duñu layoog moom, dañoo àtte ba pare. Daf ne doomi sëriñ si, ñu ne waaw, mu ne liñ yàq ci diine ji, golo yàqut ko ci tool, te ñu ngi leen di rus ngir seen baay. Àtte nañu bu yàgg, lii bindut ko sax ñuy jàng ka li ñu naan masala bi, masque bi da ko wax ci audio ñu dégg. Kon li ngeen yàq ci faydu bi, golo yàqut ko ci àll bi, te ñu ngi leen di rus ngir jëmmi Baye Niass. Kon rusal leen ñu Baye Niass te doon ñu régler. Mënu leen a régler, seppi leen seen bopp ci mbir mi, bañ koo oote woo te dem def seen def, kenn du leen lijjanti. Ñun ñoru leen ñu, doonu leen suñuy objectif, suñ bët yi teguwut ci yéen, suñ xel yi mébétuñ leen, suñ xol yi nekkuñ ci yéen. Ñun suñu xol yi Baay moo ci ne, te suñu ruu yi jox neen ko Baay. Li mooy dëgg. Kon na ngeen régler te génn ci li ngeen ne. Leneen li may wax man su passé soi-disant petit ñeseen yeeg yooyu, ma ñëw ci mbàkke mbàkke yu ndaw yi. Mbàkke mbàkke yu ndaw yi. Gis ngeen yéen, Nu ngeen gën a demee ci seen jëf yi, mbiri Sëriñ Tuubaa di gën a leer, di gën a jaar yoon. Li ma ci gën a soof nag man ci Mbàkke Mbàkke ndaw yi mooy seen tur yi, seen tur yi ñuy fabriqué. Bindal leen ma tur yi ñuy am, ma liir ko. Yu ci bëri dama koy fàtte. Maanaam Mbàkke Mbàkke yu ndaw yi dañoo foo foo ba dañuy créer ay tur, maanaam dañuy créer tur yu neex mu daafa ko ci seen tur yi, maanaam laaf ko ci nañ leen tuddee. Jamais, jamais ñu tuddee ko. Da ngay dégg ñu naan la prince Mbàkke, buuru fan nga, Saalihaat, jeune Mara, Émir Mbàkke, borom daaru, borom jumaa ji, jantal Mara. Yi fi caaxaan yi mooy lan? Ay borom tawféex, kilifa gi, sultaan Mbàkke. Mi fi caaxaan yi mooy lan? Ah, yi fi caaxaan yi laa xamul mooy lan. Man nan ngay toogee ñu tudde la nga ñëw naan ki fi gën? Yow koo gën? Ay siidi alxuraan, siidi sangi alxuraan ban pour lan? Fawzeyni Mbàkke pour lan? Ah, pour lan? Maanaam yéen seen tur yi rek dafay wane ne yéen da ngeen foo. Wala nga ñëw naan almuntaqa, he jeune mara fo. Man daal jeune Mbàkke Mbàkke yii, lii ñu nekkee ci dëkk bi di ko def ci ay lu ñaaw ak mbon, fen, sàcc. Léegi sax commencé nañ di tudd Almahdi Mbàkke, borom hàddiya, borom dër bi. Mais tur yooyu noonu yi ngeen di créer nii, man bi ma ci gën a jàppare mooy Amir Mbàkke, buuru fan nga? Man buuru fan nga, loolu laa bëgg a xam. Ak Sultaan Mbàkke, man lii laa mënta muñ. Amir Mbàkke, Sultaan Mbàkke, prince Mbàkke, prince su fan nga? Kuy sa baay? Ban nguur la amoon? Man yii mooy suma problème. Zunureni Mbàkke moom mooy la Zunureni Mbàkke. Ak docteur Mbàkke, aka ñoo gaaw ci docteur. Ku ci dem ci arab yi nekk fa ba sonn ñëw ne doctorat nga am, docteur Mbàkke nga. Saa Tuubaa yi moom dafa bëree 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 bëri ba xaw ma kan mooy saa Tuubaa. Maanaam man turi, maanaam turi Mbàkke Mbàkke yu ndaw yi rek man moom mu ngi may traumatisé man. Maanaam seen tur yi ñu créé rek man mënuma koo xam. Docteur Khadim Mbàkke, docteur Moustapha Bousso, docteur, docteur, docteur rek. Moom.
Àll duñ ko nawee matt gu bari waay. Jaddit Mbàkke mu jaddit Mbàkke moom mooy lan? Te ñu ci bëri santuñ Mbàkke, ah. Billaahi, ñu ci bëri santuñ Mbàkke, santuñu Mbàkke de. Man de bu yeboo ngeen signalé ma, su ma yoon nekku ci li ma bëgg a wax moom dinaa ko wax. Bu live bi daggee dinaa ko defaat beneen bis. Ah, su ma wax ji moom ay signalé live ak yooyu munu ci dara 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 dara. Man dinaa wax. Ay borom baax, borom tawfiix, borom xéewal, xéewal borom bi Yàlla la. Yaa ngi bokkaale Amir Sultaan Mbàkke. Yow Amir mooy buur, Sultaan mooy buur, nga boole ñaari buur fan? Te yow Sénégal kenn xamu la. Ah, léegi ñi gën a dangereux, maanaam criminel yi gën a dangereux léegi ci Sénégal, criminel yi gën a dangereux ci Sénégal mooy petit Mbàkke Mbàkke yi. Wallahi azim, Mbàkke Mbàkke yu ndaw yi ñoo gën a dangereux ci Sénégal, te kenn du ci wax dara, kenn du ci mën dara, parce que ay Mbàkke Mbàkke lañu. Wax jii may wax nag, maa ngi koy waxal ñi bokk ci Mbàkke gi te donnu Sëriñ Tuuba ci jikko ak xam-xam, di def lu baax. Ñoom lay waxal wax ji, ndax mënuñ koo wax. Maanaam buñ seppee imbécile yi ci boole li ci bokk rek, ñu xam le vrai Mbàkke Mbàkke. Mooy ñi am xam-xam, dundu yëfi sëñ bi, di bay dundee, di toppatoo seen soxla, di jaamu Yàlla ci jaami Yàlla yi. Ku leen lor ñu muñal la, lu ñu am jox la. Ñii moom maa ngi leen di teg na lee, di leen ziyaare, di fóon seen loxo, di leen màggal. Waaw. Léegi nag ñii nii sell nii nga xam ne saa yu ñuy saaga Mbàkke Mbàkke yi, ñi bon ñi ñoo koy def, ñu boole ci ñëpp ñu man ñooñu laay waxal. Ki bëgg a déglu mi ngi dégg, ki bëggut a déglu su ma yoon nekku ci moom. Ñi sant Mbàkke bokk ci tabaax, di def lu yiw, di wax lu yiw, bàyyee nit ñi seen jabar yeeg seen alal yi, sàccuñ ko, fenuñ leen, lijjantiwuñ leen, ñooñu maa ngi leen di nuyu ñoom ñépp, di leen teg ci kaw, di wàcc ci suuf, di fóon seen loxo, di leen ñaanal jàmm ak gudd fan, ndax seen dund am na njëriñ. Yéen ñooñu nag laay ñaan ndigal ngeen may ma ñu ndaw ñi nga xam ne ñoo yàq seen der, ma jëflante ak ñoom, ndax ab xaj dañ koy bàyyi xaj mu naan ko wow wow, ñu xam ne ay xaj a mën a ànd. Imbécile dañ koy bàyyi imbécile muy wax ci moom, ñu xam ne imbécile yi ñoo mën a ànd. On est d'accord? Ok. Mbàkke Mbàkke yu ndaw yi ñu ngi jàpp jigéen ñi, di leen tëddee ba di leen biiral, duñ leen toppatoo, di yàq seen biir yi ak di sànni doom yi. Loolu kañ la war a arrêté? Ak den ciy wax wala duñ ci wax, wala den koy bàyyi noonu mu sedd mel ni musu fee xew? Waa léegi yow nan ngay bokkee ci Sëriñ Tuuba ak ni mu baaxee, ni mu foore, ngay dugal ci xeet wi koo xam ne nam juddoo lislaam daf ko bañ tamu sant Mbàkke? Ku tooñ Sëriñ Tuuba, yow mi ko def wala man mi ko wax? Moom kay ñaara mën a yow nga tooñ ko wala ñun ñaar ñëpp, mais duma dem moom. Tey am naa ci yu bari, yu baree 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 bare ñoo xam ne Wax dëgg Yàlla, waxtaan wax dëgg ca la. Dangay xam li xew, nga woo leen, waxtaan ak ñoom, ñu nangu ne ay nit lañu, dañuy lekk xorom, dañu juum, ñu nangu seen doom, nga bàyyi mu dem. Waaye Abdou Lahad Mbàkke, doomu sëñ Dam Atta mi fi jógee bu yàggut, Yàlla na Yàlla jéggal te yërëm, yóbbu àjjana yi gën a kawe, doomi Cheikh Ibrahima Mbàkke, doomu Sëriñ Touba, Abdou Lahad Mbàkke moomu moo biiral Ayda Njaay Thiès. Ma amee audio yi, amee audio yaayam, amee audio baayam, fam ko yóbboo mu yàq biir bi, xaalis ba mu ko joxoon, appel enregistrement yépp. Ma woo yaayam, woo magam, woo rakkam, woo ko pour ne sutura bi na yem ci suuf, ndax lu ñaaw du jëm kaw. Mu bañ, jaay xamadeeg réew, ma teg ko fii. Te xale bi wan naa leen ko, ngeen xam ne kooy du fen, kii Laat Mbàkke ko jur. Waaye loolu dafa rafet ci askan. Gisu leen woon xibaar ku jëloon xale bu jigéen bu am 17 ans, rey ko, dugal ko ci bërigo? Ku ko defoon, nu mu sant? Mbàkke. Waaye yu ñaaw yi nag den ci war a wax ngir askan wi ñoŋ, parce que ku mel ni Seexu Ahmadou Bamba ak njabootam, li ñu def ci réew mi, ku ci bokk war koo yàq, den laa war a seppi, wane ne yaay ki bon. Nga yéen sutura beeg mëpp mëppal bi ak naan non, wax ji rafetul, neen ko nii Mbàkke défendre. Non, da ngeen di défendre dëgg. Bu leen fàtte, yéen ñi santul Mbàkke lay wax, soi-disant taalibe yu xamul seen bopp yi nga xam ne xamu leen fu ngeen di taxaw, yéen laay wax. Li leen yóbbu Touba moo yokk ci Yàlla, mais du défendre fenkat ak caga. Yóbbuwul leen Touba kat. Yéen taalibe yu xamut dara ci àddina, yeggu leen fen, yéegu leen fen, xamu leen li may wax, nekk fii di défendre non, dafa ñaaw, Mbàkke Mbàkke nangam. Dama ne ho, li leen indi Touba, li leen fa yóbbu, xam ngeen lan la? Seen kër baay moo amut leer, ngeen dem wuti leer Touba. Seen kër baay moo amut ko mel ni Serigne Touba, ngeen jugee seen kër baay dem Touba pour yokk ci Yàlla. Waa ku dem pour yokk ji ci Yàlla nag, nooy défendre fenkat, njaalokat, sàcckat, ku duul, simplement parce que Mbàkke la sant? C'est faux, c'est pas normal tamit, logiqueul, logiqueul la. Xam nga ban taalibe mooy défendre sëriñ bu bon? Mooy taalibe bu bon di bëgg ku ko ndax ci sëñ Touba. Waaye wallaahi tallaahi, bés bu ñu yeggee yombal xiyaam, ngeen xam ne sëñ Touba musta fo, musta folu, musta foyee boromam. Yéen nekk leen ci caaxaan rek. Man nag li leen di gêné, gêné wu ma. Mbàkke sant la, joxaane sant la, Mbàkke Mbàkke sas la, mais du privilège. Sas ci war a jàng, sas ci war a xam, sas ci war a jub, sas ci war a jubal, sas ci war a def lu baax. Looluy Mbàkke Mbàkke. Mais am na ñoo xam ne duñ ci sax bokk, dañuy sant Mbàkke, maanaam yàgg neen Tuuba, jàng neen, ñëw neen, seen papa taalibe loon, ñu mujj yóbbu seen tur ndaam, changé seen sant, sant Mbàkke, di def la ñuy def. Nga foog ne ñoom ñëpp Mbàkke la ñuy sant, wallaahi santuñ Mbàkke. Am na ñoo xam ne it ay jaami Mbàkke Mbàkke leen, dañoo moomoon seen maam, santuñ Mbàkke, maanaam Mbàkke leen, mais duñ vrai bi. Am na ñoo xam ne seen baay moo ci bokkoon ni, mais dëgg-dëgg jógewuñ ci sëñ bi nag. Sutura bu yàgg boobu nag, doomaraam yooyu ñooy def yëfi doomaraam. Su ko defee ñu askanale ko sëñ Tuuba. Gis nga, watawaasaw bil xaq la Alquran wax, lu mu ca teg, watawaasaw bi sabr. Su boobaa jàmm mën a am. Neen waxante dëgg. Suñu waxante dëgg, dëgg gi métti nag, ñu muñalante, mun a am jàmm. Lépp lu ci bokkul neen ko teggi, neen ko génne, lu ci bokk neen ko ci def. Après jàmm day am. Yes, fii mu nekk, li gën a métti ci Sénégal mooy doon Mbàkke Mbàkke. Kaay leen ma wax leen lu tax. Boo doonee Mbàkke Mbàkke, noonu sëñ Tuubaa yëpp dañuy doon sa noon, parce que dañ lay bañ. Kon am nga noon, maanaam yow da ngaa donn noonu. Seytaane day doon sa noon ndax fi sëñ bi jaar ak moom. Yéen a ngi dégg suma wax. Ba pare nag, administration ñoo gën a bañ Mbàkke, mais ñemewuñ ko wax ci kaw. Xanaa xamoo doomaraam dina jógee ci bitim réew régler loo xam ne Mbàkke Mbàkke ci réew mi mënu koo régler.
Te bu ko Mbàkke Mbàkke rek lee ñu taxaw saaga ko ne lim sant Mbàkke tax. Maanaam dafa mitti daal doon Mbàkke Mbàkke ci réew mi. Li may wax nag, ku nekkul ci biir mënoo koo xam. Dangay am sa papier yu valable, yaay Mbàkke, baay Mbàkke, nga dugal ko fa nga ko war a dugal, ñuy naj dossier yi, di la këyitloo, di la ñàkkloo fayda. Ab doomaraam jógee ca xaj ñëw biir Sénégal, régler mbir, sottal ko ba am ko, teyu mi sant Mbàkke doo ko am. Lii Mbàkke Mbàkke yaa ngi koy daj ak administration, mais ñoom duñ ko bëgg a wax, ndax boo ko waxee ñu ne da ngay politique. Yéen a ngi dégg. Suñ paree ci loolu, nguur gi duñ ko bëgg a wax, buñ ko waxee nit ñi mere leen. Tàppate leen live bi, mu ngi tëppa léegi tey mu dagg. Su daggee rek ngeen xam ne den ko signalé. Buñ ko tëjee ñu xaaraat ba beneen 2 semaines. Loolu lépp a ngi am. Mais li gën a garaaw, li gën a garaaw mooy ni ñuy ñëwee di ko yàqee jikko taalibe yi. Loolu garaaw la. Xanaa xamoo tey am na ñoo xam ne murit leen de, Sëñ Tuubaa rek leen bëgg, mais gëmuñ benn Mbàkke Mbàkke. Seen kër lañuy tabax Tuuba, bu màggal jotee ñu wàcc seen kër, indi seen lekk, seen togg, dugg ca jumaa ja, ziyaare, ñibbi. Demuñ ci benn kër sëriñ, parce que dañoo dem ba mbir mi xamatuñ lu mu leen di nuru. Xamuñ dëgg la, xamuñ caaxaan la, xamuñ fen la, xamuñ lan la, ñoom xamuñ ci dara. Mais nag xam ne na Sëriñ Tuubaa dëgg la, yoon wi dëgg la, ñu yem ci yoon wi ak Sëñ Bàmba rek. Ak gis Sëñ Muntaxa, boo neexalul kenn, jaaroo ci kenn, doo ko gis. Te muy sa xalifa, moom nga dénk ko sa bopp, gisatoo ci sa bopp, doo yem ci jumaa ji, ziyaare ji Sëñ Tuubaa, boo paree liggéey xasida yi, boo mënee déglu, boo mënee jàng. Dafay bari. Wallaahi, lii ma leen di wax nii, ay taalibe tabax seen kër Tuuba, su màggal jotee ñu wàcc seen kër Tuuba, demuñ ci benn kër Mbàkke Mbàkke, ziyaare wuñ kenn. Te Sëñ Tuuba rekk leen bëgg nag, Sëñ Tuuba rekk leen doyloo. Mais lii may wax nii moo nekk ci biir ba ñoom xamatuñ lu mu leen di nuru, ñu jël ñépp poussé côté, jublu Sëñ Bàmba. Am na waaw, bu nit bëggee Sëñ Tuuba ba bi àdduna yépp dajee, moom am kër Tuuba ko gënal mu tabax fa kër, kooku du taalibe. Kooku su mënta jëflante ak sëriñ si, problème amul. Problème bi waa léegi duñ ci wax wala dañ ci war a noppi. Maanaam ku bëgg Sëriñ Tuuba, ni Tuuba tàngee, nam bëree weñ, na ndox ma naqaree, nga bàyyi àdduna yépp dem tabax fa R+3, kër gu rëy boo xam ne foo mën a dem ci àdduna fa ngay ñëw màggal see. Waaye nag doo ziyaare benn sëriñ, doo dem fen, te yow Sëñ Tuubaa nga bëgg. Sëriñ si ñoo fi nekkal sëriñ bi, ñooy dereti sëñ bi, te mënoo leen a jëflante. Loolu problème la. Problème bi lan la? Duñ ko wax wala dañ ciy noppi. Waaye li gën a garaaw, ma wax leen ko, ay jigéen yu xam ne Sëriñ Tuubaa képp képp lañu bëgg, boo leen noonu doo murit ñu rey seen bopp, mais bu Mbàkke Mbàkke taxawee nga ne la sëyal ak ñoom, ñu bañ. Dee dem safara moo leen ko gënal. Lu tax? Soo waxee ñu ne Mbàkke Mbàkke duñ téye jabar, den mën a fase, den mën a fen, den nangam nangam. Maanaam jigéeni murit yi léegi, xam nga murit dëgg-dëgg sa ndam moo doon sëti Sëñ Tuubaa takkal, mais jigéeni murit yi Mbàkke Mbàkke yi leen gën a ragal. Moom mën ngeen a xaritoo, dem ñëw, sëriñ bi Mbàkke ñu ngi ziyaare, amuñ ci problème, mais bu ci doxaan duggee ñu daw, wala ku ci dugg ñu jàpp sa xol bi, vërëj vërëjee ko ba nga sonn, ñu fudd la ca xaj nga dem. Ñaata jigéen ci yéen ñoo dugg ci seen Mbàkke Mbàkke yi, sëy ba mag ci, ba sant Yàlla, ba rëcc waruloo ci duggee? Ñaata leen? Mais ñaata victime mu jigéenu petit Mbàkke Mbàkke moo am?
Li may wax nii, waaye dama ko sañ a wax rek, mais xam ngeen ne dëgg la, yéen a ngi koy dund. Lii lu ngeen dund la. Ay jigéen yi murit saalihaat yu jongama rafet lool, mais boo leen di doxaan nga ne leen Mbàkke laa sant, ñu daw, doo leen jàpp. Bari na. Waa lan moo tax taalibe bu bëgg Sëriñ Tuuba di daw Mbàkke Mbàkke? Problème boobu duñ ci wax, wala dañ war a noppi? Man dama réew, dama sañ li may wax, kenn laaju ma ko, naa noppi, dama war a noppi. Loolu duñ ci wax. Pourtant jigéen ñaa ngi may seetaana, ñu ngi xam ne dëgg la. Wala nga nekk Amérique, nekk Europe, gaare sa oto ñëw daayira ngir Sëñ Tuubaa, ñépp song la di la doxaan, ku ne di la duulee sëñ bi. Damaa gis leeri sëñ bi si yow, yaa mën a fen. Leeri sëñ bi ci jigéen nga ko mën a gisee. Leeri sëñ bi seet ko ci xasida yi, tënkuma ko. Leeri sëñ bi seet ko ci xaatir bi ngay xaatir ci Yàlla. Leeri sëñ bi mooy li lay orienté ba seytaane du dugg ci sa xaatir, loolooy leeri sëñ bi. Leeri sëñ bi seet ko ci li lay gidde ngay mën a am xaqiqatu mahabba ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, loolooy leeri sëñ bi. Mais jigéen ju am taatam forme nga ñëw na ko leeri sëñ bi laa gis ci yow, da ngay dul, waxoo dëgg, du dëgg, waxoo dëgg, gisoo benn leeri sëñ bi ci moom. Jigéen ñu bari ñu ngi woon France, bàyyi neen dem daayira parce que buñ demee ñu doxaan leen ak Italie, dematuñ daayira. Amérique fii am naa fi koo xam ne njiiti daayira baa ko takkoon, mais ba tey mu ngi nii, moom jëkkër la ragal ci àddina. Njiiti daayira bi nekk Amérique moo ko takkoon. Moom day daw moom te Sëñ Fàllu rek la bëgg nag, bëggul ku mooy Sëriñ Fàllu, mais yee daayira moom fa la jaaree ba daayira moom. Waa mbir mi kañ la war a jag moom, kañ lay baax? Ni Europe méttee, ngay liggéey di sonn, fi nga war a fàtte sa sonn, fi nga war a maanaam bàyyee sa coono yépp mooy ci daayira ba. Ci daayira bi nga war a bàyyee sa coono, dem ci daayira. Ñàkk ngeen personnalité ba xamu leen li leen Sëñ Tuubaa jox. Ñàkk ngeen wërsëg bay dabu loo xam ne lu sibu la, lu xeebu la. Ñàkk ngeen personnalité ba kenn wóolootu leen. Sëriñ boo xam ne taalibeem ñanguwut a sëy ak moom, wóolu ko këram. Yéen kenn wóolu leen bàyyi seen kër. Bu ngeen gën a dañ leen di jëlee oto, parce que ku ci naanul sàngara dorogew day katt ci jigéen ñi. Mais taalibe dëgg bu sañoon tey fii ku fi Sëñ Tuubaa gane si woon doo ko yóbbu hôtel, sa kër lay fanaan, sa lal ngir nga barkelu. Mais kenn wóolootu leen a bàyyi këram. Wallahi azim, dañuy lijjanti hôtel kay ak buux buux kuñ la sànni. Bu ngeen ñëwee wax waa doo ubbi sa gémmiñ gi nga wax, onk bi dafay metti. Waxal, waxal ñu dégg lan nga bëgg a wax. Ku ne nga laaj ko di ko sonnal. Dégg naa benn murit bu xorom lu ma ne ko waaw, Mbàkke Mbàkke moom lu tax du ñuy wax ci kaw? Mu ne ma biñ dugalee Sëñ Tuubaa ci fuur bi, sedd bi ko jàppoon moo jàpp Mbàkke Mbàkke ba tey. Ma ne ko gëm naa ko ci Sëñ Tuubaa de, waaye am na ñoo xam ne moom imité ak reewantu rek moo leen jàpp. Waaye wallaay bis bu ñu sonnee dinañ yuux. Waxal. Xam ngeen lan la magi Mbàkke Mbàkke kale ma wax ne lu tax Mbàkke Mbàkke di wax ci suuf. Magu Mbàkke Mbàkke dañoo mënoon a jàng ba duñ daan mën a jàng ci kaw. Zikarkat yaa daan wax ci kaw, ñoom ci suuf la ñuy jàng. Jàngkat bu gaaw làmmiñam day bar ba pare waxam day suufee, parce que làmmiñ bi toujours day diis. Booy wax wirdakat dana léegi nag bañ di xoddamteku moo tax dañuy wax ndànk, mais wallahi du feem.
Ñi koy toppandoor nag mooy feem ñoom sa naturelul. Bala nga xam ne naturel, nga fekk leen seen biir ñuy waxtaan, ñoom ne dañuy wax ca kaw. Mbàkke Mbàkke ndaw yi, bu ñu la seet seen yi bay wax ci seen biir, dañuy xaqataay wax normal, mais bu taalibe teewee, Saliou luñ créé la. Mais ñu mag ña ko daan def, tudd Yàlla ak jàng mu bari moo tax mënuñoo wax ci kaw. Tudd Yàlla gu bari, njàng mu bari, war a pare ci alquran bi, war a jàng xasida yi li la sëñ bi bàyyee, pare war a tudd Yàlla, day bëri bëri goo xam ne dañuy tay la wax, maanaam dañuy dem ba séexlu wax, ndax nañuy waxee ak seen borom bànneex ba muy neex, mënatuñoo wax. Mais ñu ndaw ñi moom dañ koy imiter, dañuy wengalu képp ko ba mu dëgër. Du naturel sax, day soof. Lii moo tax Mbàkke Mbàkke di wax ci suuf. Ay bañ dugalee sëñ Tuubaa ci fuur beeg sedd bi, yooyu neexal waxtaan la rek. Sëñ Tuubaa mook boromam, mook boromam la. Waaw, bañ ko dugalee ci fuur bi, moom leen dugaloon, la ko fa sauvé mook boromam la. Loolu yooni doom nekku ci, yooni sët newu ci, du lu ñuy hérité, du lu ñuy donn. Waaw, nattu duñ ko donn, dañ cay toll. Loolu c'est faux, ah, c'est archi faux. Nattu duñ ko donn, den cay yegg. Waaw, kenn donnul nattu Sëriñ Bàmba. Lam jaar ak fam jaar, nam ca jaareek lam bëggoon la Yàlla toog seet natt bu tolloog moom mu teg la ko. Yow jaaroo ci yoonu sëñ Bàmba, nga ne la natt na tom, da nga ko àttan. Fi sëñ Bàmba jaar ba onk wut, yuuxu wut, laajut ko kaw, yow da nga ko àttan. Yow xamal sa bopp nag te yem sa place. Yow yemal ci nattu newetaani rek, mais nattu professionnel bi Yàlla jaar ak sëñ Bàmba, ku fa jaar xam ne du sa moroomu baay. Jéemal rek yow kay, amul problème. Yow bu la kenn jàpp, bu la benn tubaab jàpp, yow jaaral fii rek, jógee ko fii rek dem ba Gabon. Yow demal rek, boo àggee ci frontière xam ne du sa morom. Maanaam man benn waaye mu ne ma man lépp lu nekkoon sëñ tubaab mu ngi ci ma. Ma ne ko ah, mu ne waaw. Ma ne ko yaakaar duul. Ma ne ko yow jugeel Sénégal rek ba Gabon, bu la kenn jàpp nag, bu la kenn dirigé. Laay boo egsee Bissau xam ne Yàlla julli la santaane. Maanaam yow jugal rek tukki. Maanaam ñàkk a xam ak yabaate ak ñàkk a valoriser nit weesuwul loolu. Bàyyi leen xel li ma leen wax, murit bu ngeen gis mu doon dëgg ci moom, maanaam muritam commercialisé wu ko, defut ci showbiz, maanaam muritam dëgg la. Billaay làmmiñam day bar, day gaaw, ba pare waxam day suufee, parce que tudd Yàlla day bëgg fu calme, day calme ba duñ bëgg bruit. Mais ñi nga xam ne seen murit moom du dëgg, ñu koy forcer, bu ñuy wax sax day reetaanlu ci yow. Yéen déglu ngeen kàddug Serigne Saliou muy wax, kàddu gi dafa ragallu, neexut, du looy nekk di reetaan, day ragallu. Kàddu gi rek nga dégg ko da lay jës bu yóbbu la ci Yàlla. Déglu leen kàddu sëñ Abdoulaye Lahat, sëñ Abdou Khader, kàddu sëñ Fallou, maanaam déglu leen kàddu yooyu rek ci rajo sëñ Fallou muy wax, yow da ngay tiit. Mais soi-disant Mbàkke Mbàkke, ay ñoom Sultaan Mbàkke, Abu Amir Mbàkke, Prince Mbàkke, Abdou Khader Mbàkke, yooyu noonu, Al Muntaka yooyu, maanaam tur yu ndaw yi ñu créé ni di ci dóoree yooyu, bu ñu waxee da ngay reetaan. Kàddu gi day mel ni kuy comédie, dafay ute kàddu yële. Li may wax nag, ku amul xam-xam, amoo seetlu, doo dugg ci la may wax ba xam la may wax. Léegi problème bi fi mu nekk mooy lan moo tax murit gi, taalibe yi nga xam ne bëgg neen Sëriñ Tuuba, ñemeetuñoo jëflanteeg benn Mbàkke Mbàkke. Fan la problème bi nekk ak lan mooy problème bi? Neen ko vérifier, teg ci baaraam, faj ko. Lan moo tax taalibe yi bëgg Touba ba Touba gën a rëy, mais duñ dem ci benn sëriñ, amuñoo kenn rapport, julli ji ci jumaa ja, ziyaare rawdu bi, suñ amee lu ñuy joxe sotti ko ci kees gi, dem seen yoon? Lan moo tax ñooñu duñ jëflanteeg sëriñ si? Luy problème bi? Mbàkke Mbàkke yu ndaw yi lañ nekkee Ndakaaroog ci àddina di ko def ci mbon, di ko wax ci ñaawteef, kan moo ko war a mën a faj? Xanaa amuñ kilifa? Kilifa yi lu ci seen cër ñoom?
Dañuy toog rek ñu yàq deri Sëñ Tuubaa comme noonu rek, fu ñu romb duul fa, day fa dem seen yoon. Nañ ci wax faj ko, mu ngi yàq lu bari. Nañ ci wax, ñu ngi jël alal nit ñi te duñ fay. Danga leen di jaay seen kër, ñu avancé tuuti toog ci, doo ci mën dara. Tribunal boo dem ñu gis juge bi, Mbàkke la sant, santoo Mbàkke, doo am dara. Danga leen di indil oto, jaay leen ko, ñu ne la waaw, mën naa changer matricule bi, def ci seen tur, dem seen yoon. Nga dem tribunal, ñu osé taxaw ak seen dara ne maa moom oto bi. Nit ñaa ngi koy dund. Ñaata oto ñoo nekk ci loxo Mbàkke Mbàkke, seen borom fayeekuñ? Di dugg sa kër di doxaan sa doom, nga foog ne sëti Sëñ Tuubaa ñëw na, nga kontaan, ñu ëmbal ko, gëj gëj leen a gis, yaa leen di woo. Bés boo bëggee dem ci réseau yi, ñëw taxaw, ñu ne la da nga ñàkk sutura, da ngay am taalibe, sutura la sëñ bi. Sëriñ bu tekki sërëb taalibe ba def ca lam ca def, doonatul sëriñ, góor gu doon katub jigéen la. Wax ji neen ko wax mu leer, rafetalu ma ko de. Ku dem ba tekki malaanu jigéen, ubbi tànkam yi ba roof ci sa awra ba mu ëmb, sëriñ defu ko. Góor gu doon kattanteeg jigéen la ba doom am na, jël responsabilité am, point. Faaw ñu wax mbiri ni mu tëddee, ñu xam ko. Ayow sa maam mbaax leen ko bëggee ak Yàlla ak yonent, yow nga ñëw def bàkkaar, ñu ne neen ruus sa bàkkaar bi ngir sa maam. Tooñ sa maam la, loolu tooñ Sëñ Tuubaa la. Te Sëñ Tuubaa nag dinaa leen wax dara de. Billaahi wallaahi tallaahi, gor gu màndu la. Gor gu màndu la. Ku màndu la. Te mànduk Sëñ Tuubaa nag mën nañ cee conférence un an ta du jeex. Màndu. Màndu gi màndu woon ba buy wëy yonantu sax wëyu war a damm day màndu ba defaraat ko. Looloy màndute. Maanaam man maa ngi xamee màndub Sëñ Tuubaa ci bind yi mu doon bind di ko tagg yonantu sallallahu alayhi wa sallam. Bi ma ko yëree rek laa ne ak a màndu. Wax day respecté xarul fi ko boroom xam-xam yi teg, mu respecté ko ba wëy yi dammul. Dem leen ngeen gëstu ji 7 tonnes yi ñu wax le moom la Sëñ Tuubaa bind. Du ngeen ci gis grammaire bu yàqu, du ngeen ci gis benn bind bu damm. Kookoo màndu. Amul benn doomam bu mu jël sa àq, kookoo màndu. Amul jigéenam bu mu jël sa àq, kookoo màndu. Waa maam ji màndu ji mën nga ko am def sa yëfi imbécile ca xaj ñëw ñu naan neen rus Sëñ Tuubaa. Yéen a ngi koy tooñ de, yéen a ngi tooñ Sëriñ Tuubaa, yéen a ngi koy tooñ. Sequt ak yéen lu ngeen di defee lu ñaaw di ko askanale turam. Defut ko boromam, defut ko seen maam yi. Am na ci yéen.